Omar ibn Xataab na ne dafay dox bés ba taseeg kenn ci saaba yi, ne ko yow it jàng nga, Xabaab ibn Larati jàng nga. Mu ne ko bu ma jengee itam day ku la gën a naqar yi jëkk na maa jeng te gën laa jege. Mu ne ko kan? Mu ne ko Fatimata sa jigéen ak jëkkëram ñoom ñëpp ay jullit lañ de. Mu ne Fatimata sama jigéen jeng na. Mu ne ko mook jëkkëram yëpp ay jullit lañ. Sidina Omar dal di ñëwal kër ga, dal di dóor jëkkër yi jigéen bi ba naccal kanam nga. Jigéen ba jóg nag poñe Sidina Omar, xas ko, saaga ko, ne ko xéefar xaraam bi jébbalu nañu, mu neex la mu naqadi la, ànd ak sa torox ak bakkan, ñun topp nañ Yàlla ak yonentam le, loo mën defal. Mu ne man bi may dugg ci jub néeg bi sax mu xaw a rus nag, ndax lim def gorom bi ci kaw tooñ rek. Mu ne man bi may dugg néeg bi sax li ma dégg ngeen di wax lan la? Ñu ne ko téere bi Yàlla bi lañ doon jàng, alquran. Mu ne ma seet li ngeen di jàng. Jigéenam ne ko doo ko seet ndax yéefar nga, mos la sangu janaba, te alquran Yàlla dafa wax ne kenn du ko laal lu mooy ko sangu de. Mu ne suma sangoo nag? Mu ne ko demal sangu. Mu sangu ñëw, jëkkër jigéen bi yoon ko taa ma anzalna alayka alquran litasqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al-arda wa samawati wal arrahmanu ala arshi istawa. Ah, lii rafet na di. Mu won ko saaru Hadiid, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, ba ci huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. Mu ne yal na Quraysh dee. Wax ju rafet ji la Quraysh di daw di ko dawloo nit ñi. Wan leen ma fu Muhammad nekk de. Ñu daal di ko tegtal ne ko yonent nga ca Daaru Arqam. Mu daal di jubal si kër Arqam rek. Ba mu jubee barab ba, nit ñi rëj rëj loo lan, ñu ne Omar ibn Xattaab a ngi ñëw te moo gën a xiis ci ñun. Hamsatu fekk jébbalu na ca démb ja, Hamsatu ibn Abdul Mutalib. Hamsatu ne bàyyi leen Omar mu ñëw, dafay ñëw rek jébbalu si, loolu la mën a def. Su defee lu ko moy, jaaseem jooja mu gàddu moom laa koy reye de. Yonent ne bàyyi leen ma ak moom. Ba Omar jubee waaw kër ga rek, yonent génn gàttandu ko, daldi ko poñe, pipp ko ne ko Omar dayal, fa suufu laa day moos lu may la wàcc ci Aad ak Samuud wàcc ci yow. Sidina Omar daldi karkar lox daanu ci suuf. Ba mu jógee rek ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. Ñi ñi di jébbalu si, di jébbalu si. Waaw, bu jëkk nag lor ju nekk daje nañoo moom. Juróom-ñaar ñu jëkk a nekk jullit ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut. Yonent bi kooku Yàllaa ko wattul boppam, kenn mënalu ko dara. Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri, waa ak surgaam yu bëri ak xalalam, kenn mënalu ko dara. Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanent la, kum bàyyi say bët nga bàyyi yesam. Waaye ñi ci des, Hammaar, Bilal, Suhaybu ak Sumayatu, waaw, ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gise. Ba moo waral gannaaw ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de. Ba yonent it gàddaay dem alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne Yàlla namm na yonent bi génn gàddaay, Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekke mënatuñ ko muñ rek, nañ ko sakkal pexe. Daal di daje ci seen daaru na doo mooy seen assemblée, daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de. Ku nekk wax pexem. Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaadi do kilifa guy fexe. Waaw, moomu pexe jubut. Ba Abu Jahl fexe ne nañ tànn geño gone, ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu, ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi. Ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek, buñ ne xëy rek ñu cawandoo ko seeni jaasi, cawinu jenn waaye mu daal di dee, deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp. Quraysh mënuñu, Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi, duñ mën lu mooy laaj dee. Suñ laajee dee, ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de. Mu ne ko yaa mat kilifa, pexe maa ngoog de, naa ko def. Jibril daal di wàcc nat li ko ko de. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Ne ko sa borom digal na la gàddaay, bul fanaan tey ci Makka de. Naa ko def. Yonent ne maa ngi xame woon alal yi ñëpp Makka yëpp, seen alal man lañ ko dénk. Waaw, dénkaane yi ma amee. Mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg, bu subaa mu joxe dénkaane yi, waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de. Mu daldi xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga alali Makka yëpp maa ko amee, te Yàlla digal na ma génn gàddaay, ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi, waaw, sangoo sama malaanam càngaay mi. Suñ la rayoo gadd, suñ la rayee gàddul naa la aljana. Soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane alali jàmbur yi ma amee man de. Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xeloo de. Dal di nangu de, dal di tëdd ci lal bi yonent ba, sangoo malaanam càngaayam ma de. Waaw, Yàlla dal di xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de, di leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee? Ñoom ñëpp kenn nanguwut.
Mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon. Kon nag gaaw leen, yéen ñenant laa dénk bakkanam bi, wattu leen ko. Bu ko dég jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali yi de. Ñoom ñenant ñoo ñëw di garde Sidina Ali ba bët set de. Ba bët setee ñi ñëw, ah, yonent kay demul, mi ngi fi. Ñu ne ah, kii di yonent, tët bi tëtëb Ali la, càngaay li day càngaayal yonent la, waaye daal tët bi tëtëb Ali la. Ñi ñëw di muri malaan mim sangoo, bëgg koo xam ni Seydina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko, li ko yonent ne bu ñu la reyee gàddu naa la aljana, bëggutoon lu mooy ñu rey ko de. Ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko, mu muree ko ne leen Yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex, ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo la ko de. Nag ne ña ngi koy dabi de, mu dugg ci xaar, mu dugg ci jabalu Sawr, làqu fa ñetti fan sallallahu alayhi wa sallam, ba xam ne hutatuñ ko nag, mu daldi gàddaay nag dem Medina de. Sidina Ababakar yaroon na yaari gëléem, waaw, xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata Ibnu Fuhayrata, Amru Ibnu Fuhayrata, ak dabije boo xam ne daf koo fayoon, moo leen di wan yoonu Medina, muy Abdullah Ibnu Urayqit Duuli yi, kooku leen wan yoonu Medina. Dañ ko doon xawante, bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn, waaw, Abubakar togg ko ci gëléemam de, mu di leen wan yoon wi de, bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox 10 fan. Naa ko def nag, jinne naaw rek tiim Makka ne Yàlla na Yàlla fay aw yiw ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de. Ñu xam nag ne Sidina Abubakar, yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de. Loolu mooy gàddaay ga. Ba nga xamee ne yonent gàddaay na nag jëm Medina, te waxante woon naag Laws ak Xasraj, ñooy Lansaar, ne ñoom gëmoon nañ ko, jaayanteeg moom 3 at. Bu njëkk ba juróom benn lañu woon, ca déwén sa ñuy 12, ca atam ñetteel ma nag ñuy 73 ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñu xoddoo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ak 10 jigéen de, ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñu xoddoo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ba ca bésa fukkeel ba nag, gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seeni néeg, la benn yahud xéeg ci tàndarmaam rek, seen gawar boo xam gawar yoo xam ne ñenant lañ, ñëpp a ngi ku ne ngi amee mbubb mu weex ak lambaay bu weex, waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de. Mu ne Bani Xaylata, li ngeen doon wuta ngoog ñëw na. Waaw, ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko gàttanu nag, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne ñëw na nag, mu wàcc ci masjidu Quba ci Bani Xoof. Waaw, am na 14 fan, rëdd masjidu Quba, jiite fa juma ñaari àjjuma. Gannaaw ga mu ne fii du fi ñu waxoon de, dal di waraat nag. Waaw, ne nañ wàcc xalbaaw ak nos bi rek, moom xam na barab ba de. Xalbaaw nag, waaw, di ramb rek, gadd gum romb ñu ne ñëw leen, fii la doole ji nekk, dal leen wàcc leen, fii la doole ji ne. Mu ne baleen gëlëm gi rek, ci ndigal lay wéy. Xalbaaw di cal, di cal ba agsi, waaw, ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk. Ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam, mu dellu ne groupe sukk. Ba mu sukkee yoonu ñaareel nag, dal di tëral baatam, dal di nguur de moom albaaw de. Yonent soo ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam, ne waaw nal man si lu insha Allah, fii mooy wàccuwaay bi insha Allah. Fa mu njëkkoon a def groupe sukk, foofu mooy buntu jàkka yonent ba tey. Waaw, baabu Jibril, fa nga xam nag ne fa la mujjee, foofa mooy néeg nday Aysata bi nga xam ne ba yonent génnee àdduna fa lañ ko suul, fa la nekk ba tey, mooy këram. Gàddaay yonent boobu Makka dem Medina nag, xeet yi ñëw di jébbalu, ñëw di jébbalu, ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko, diw takkal xare topp ci seen kaw rek, suñ nangoo baax na, suñ nangu takkal seen digg rek. Loolu lay ci la mujje. Moo tax mu ne wa tawaala tañ toftaloo wàccek laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujj na isa ma talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mina laay jutti ko fa Yàlla, tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de. Mujj na day nañ néewoon doole, mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na, buñ ba leetar bi yonent bi ñëwee ci Kaysar, mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka. Ñu xoo waa Makka yépp ñu daje ci këru nguur ga. Mu ne leen ku ko ci gën a jege? Abi Sufyaan ne man. Fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teew de.
Mu ne leen dama leen di laaj waa jile ne mbooloo mi déglu leen ko kat, moom laay laaj, moom mi ko gën a jege. Su waxee dëgg ne leen dëgg la, su fenee ne leen ko fen na. Yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina. Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen fen yu bari, waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek, moo tax muñ ma takk sama dënn rek wax dëgg de. Mu ne ko dama lay laaj waa jile nga xam ne moo feeñ ci yéen di xoote ne ab yonent la, moom laa leen di bëgg a laaj ndax xam na askan wu mbokk ci yéen. Ah, mu ne waaw, moom kay borom askan la. Mu ne waaw, ndax ay maamam dañ doon buur? Mu ne mukk, mas daa am maam ju da buur. Mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen? Mu ne kenn mësu koo wax ci ñun. Ndax daana fen? Ñu ne mës da fen, mësuñ koo xamal wet na fen de. Mu ne waaw, ndax ñun ñaa ngi koy topp? Mu ne waaw. Néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy ñu rëy lu ñi? Mu ne néew di doole yi ñoo koy topp. Mu ne waaw, ndax da ngeen xareek moom? Ñu ne waaw. Na seen xare mel? Mu ne xay xay loola de, bu tayee ñu gañe ko, boo léegi mu gañe ñu, waaye kenn mën da am woon la gannaaw, kenn mën da damaraayam de. Mu ne waaw, ndax dana xuruj? Ah, mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de, waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet. Mu ne foofu rek laa mën a borxole si mbaat su ma ko xam, su ma ko coppatee tuuti. Mu ne ah, ñi ngi toll ci hóolwante gu xees goo xam ne xamuñ noom cay def de. Mu ne waaw, lu muy wax, lu mu leen di digal? Daf ñoo digal ne nañ bàyyi suñ buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu, nañ jaamu Yàlla rek, te nañuy wax dëgg, te nañu fegu bàyyi njaaloo, te nañuy matal wëllëre de, te nañuy jokk ak bokk. Mu ne waaw, ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je? Ñu ne ko musula am. Moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan koo jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay. Mu ne ko laaj naa la ndax waa ji boromu askan la, nga ne waaw. Yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan. Laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf ci ne woon, nga ne déedéet. Su fekkoon doomi buur la, doomi buur a gën a bëgg nguur, ma ne dafay wut ak pal rek. Nga ne doonut ak pal, ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal. Laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi, nga ne ñu doxadi ñee koy topp. Loolooy xaada Yàlla, yonent bu fi Yàlla masa yónni, way doxadi nit ñi ñoo koy topp, way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku. Laaj naa la lu muy digle, nga ne topp Yàlla ak wax dëgg ak fegu. Laaj naa la ndax dana xuruj, nga ne du xuruj. Laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine, nga ne déedéet. Su fekkee li nga may wax dëgg la, waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de, waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de. Man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom, maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de. Xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw, waaye moo ne ci yéen lay bokk. Mu ne foofa coow jib ci néeg ba, ñoom bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah Ibnu Abi Kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka, buuru Room di ko ragal fii ci Room. Ah, man kii jaaxal na ma nag. Ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk, benn ma Yàlla jubal ma, ma dugg ci diine lislaam de. Loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi xoo sallallahu alayhi wa sallam.